Nanu jàppale rek, dimbale ñu si ndox mi rek. Lii dafa metti, nañ jàppale rek ndox mi nu mu génne rek te bañati fi dugg.
Ñu fekk leen ngeen di ŋàcc ndox, seen kër gi dafa. Ami internet di Sunugal 24, nuyu nañu leen bu baax a baax. Tey ji nag ñoo ngi fii ci diwaanu Géejawaay, Baxdaad, ak quartier Modou Gueye. Fii nag la ki nga xamante ne moom mooy maire bu Géejawaay daal di dëkk. Mu nekk nag ab diwaan boo xamante ne tey ji ay jafe-jafe la ñuy yeewoo gannaaw rek li nga xamante ne moom mooy ay inondation yoo xamante ne askan bu Sénégal yeewoo nañ ko tey, rawatina fi nga xamante ne moom mooy ci diwaanu Ndakaaru. Mu taw nag taw bu njëkk, loolee nag moo waraloon ñu daal di fi ñëw tey xool askan bi naka la ñuy dundee li nga xamante ne moom mooy inondation yi, ñu gën ko xam ci mbënd mi, xool naka la ñuy dundee li nga xamante ne moom mooy yile jafe-jafe. Du ñu def nag loolu ànd ak yéen dugg ci biir kër gi, waxtaan ak ñi nga xamante ne ñoo fi yeew xamante ne moom mooy mbënd mi. Ànd leen ak ñun ngeen topp ñu. Naka nga gisee ndox bi?
Metti rek, ku ne gis na ni nu ko dunde. Mu ngi nii, néeg yaa ngi fees dell, sunu añ yaa ngi nii, gis nga añ baa ngi nii, xale bi taaj, amuñu sax fu nu ko teg ba añ ko. Waaw, ku nu dimbale rek nag nu jël, ndax xam nga ni lii metti na, coono kese la.
Néeg bi dafa feesoon.
Waaw, sama néeg dooma dafa fees dell dell dell, Yàlla xam na ko. Dëkkan bu mu ñëwee yee si ma dëkkandoo yee jóg, sama dëkkandoo yi jël si way di tànq di génne jàppale ko, taxul sax nu mën fi toog, noo ngi nii nun de toog coono rek.
Lan ngeen di wax mairie bi?
Maire bi xanaa mu jàppale nu rek, dimbale nu rek, ndax xam nga ni lii moom metti na. Nanu jàppale rek, dimbale ñu si ndox mi rek. Lii dafa metti, nañ jàppale rek ndox mi nu mu génne rek te bañ a ci fi dugg.
Ñu fekk leen ngeen di ŋàcc ndox, seen kër gi dafa inondé woon tey.
Inondé, gisoon néeg yëpp am ndox nii, wallaay wallaay, ñu ngi nii suba ba léegi 7 heures du matin ba jusqu'à présent ñu ngi ci. Xam nga rek coono yi yaa ma gën a xam. Waaw, ñun nag ñu ngi sàkku ndimbal tam, ku ñu mën a dimbal dimbali, mais sonn nañ trop. Mais géejoon na am tamit, géejoon na am parce que.
Daaw nawet beeg yi yëpp melul woon.
Sant Yàlla, daaw dugalul ci biir kër yi, du biir néeg yi, mais ci biir kër yi la doon dugg. Après bu ñu gasee canal bi, après affaire bi dem. Mais ren moom tawagul sax benn taw mu commencé def nii moom, xam nga commencé na métti te demaguñu fenn. Ñu ngi ñaan ndimbal daal, ñu nu ko gars yi gën a gaaw daal, ñu jàppale ñu si. Waa, sant Yàlla.
Léegi ndox mi bu ngeen ko tànkee def ko fii, fii lay des ba ay ba ñaata fan noonu?
Mun na am 3 jours bu canal bi dawoon nii sax, mais fii dafa xaw a xóot, fee xaw a kawe quoi, moo tax muy def ay 3 jours, 4 jours, waaw.
Liggéey léegi bu ngeen di dem di jëndeeg seen doom yeeg yëpp si ndox bi la ñuy xuus.
Si ndox la ñu, man suba ba léegi maa ngi si ndox, ndekkiwu ma, jullewu ma, ba léegi maa ngi nii, waaw. Maag sama gars yi ñii ñëpp ñëw di ñu jàppale, sama mbokk yi ak sama rakk yi, waaw. Gis nga, waaw, loolu la quoi. Ñuy ñaan dimbal nag, gars yi mun ñu jàppale suñu koñ bi, ku xam nga ndox mi mun a évacuer, ñu noppalu quoi, ñu am jàmm. Mais xam nañ tamit ndogal Yàlla la, kenn mënul, Yàlla nag mooy dogal moom tawam, xam nga bu ko sottee tam ñu gëm Yàlla, Yàlla moo ñu ko nattu, mais ñu ngi ñaan dimbal daal.
Bu tawee suñu kër yi day fees dell, suñu néeg yi day fees dell. Ñoo ngi nii si suba ba tey ñoo ngi ngacc ndox bi, waaw. Ñoo ngi nii ñoo am fii pompe, bu ñu pompé ba pare abal waa koñ bi pompe, ñu pompe. Tey nag courant bi daa coupé woon ba amuñu fu ñuy pompe. Gis nga suñu sama xale yi laa mujjee yee, ñu ñëw tànk ndox mi génnee ko. Saa yu tawee nag, saa yu nawet amee, lii la ñuy am, lii la ñuy jàppan ko te fii ba koñ bi yëpp day am ndox. Amuñu nag ku ñu jàppale lu dul suñu doom yi la ñuy yee ñu ñëw jàppale ñu. Gisuñu kenn ku ñu dimbali nag.
Ndax mairie bi def na si ay tànku jéego?
Mairie bi daal gisaguñ ko, wax dëgg Yàlla gisaguñu mairie bi. Waaw, suñu sañoon nag mu ñëw jàppale ñu. Canal bi si tali ba la yem, xam nga ruq bi waroon naa am canal, ndax ñun ñu dëkk ci ruq bi, waaye amuñu canal, amuñu moyen pour defar ko. Léegi nag dañoo bëggoon ngir Yàlla ak yonante bi mu ñëw jàppale ñu, utal ñu canal, ñun tamit suñu ndox yi mun a dem, ndax dañoo yar ay doom, ay doom yu ndaw, te xam nga ne boo yaree doom ju ndaw mënul génn di xuus si ndox yi, ndax xamoo fu muy xuusee di ndox am lu dugg si tànk bi mu nekk ci yow feebar te doo am loo koy faje. Nañu jàppale rek ngir Yàlla, ñoo defal ñu canal. Wasalaam.
Tey sax ñu ngi xamal ne kenn julliwu fi.
Kenn julli fi tey ma wax dëgg si Yàlla, te at bu jot ñu lay dund lii chaque at. Léeg-léeg sax ñu lay jël suñu motukaay, génn suñuy raakool Abbu suñuy machine, génn suñu gasoil pour ndox mi génn, te lii état moo ko waroon def, mais ñun xaaruñu état. Fu mu toll nii amoon na benn pompe bu fi ñëwoon, mais pompe yi fan yii passé la ko waa mairie jël si ba pare yóbbu suñu raakool. Fu mu toll nii bu pompe bi nekkoon fii, même bu maire ñëwul sax, bu ñu joxee gasoil wala mu jox ñu fu ñu ko sottee rek, ñu dañ koy sotti mu génn. Ñu am benn xaaruñu kenn, amuñu benn problème boobu, mais gisuñu maire, gisuñu pompe, gisuñu machine.
Dañ leen joxoon pompe ba noppi jëlaat.
Jëlaat ko, te ñu joxoon pompe daal koy jëlaat, te ci ko jëlaat si maire boobu la jógee, te xamuñu kan la. Bu ñu toog di xaar, parce que suñu yaay yi fi mu toll nii gisoo yëpp dañ doon toog ay fii yëpp, suñu yaay yaa ngi nee toog, suñu papa yi tamit dafa doy waar. Ñun daal ñu dimbali nation pour ay rigole, ndox mi di génn chaque at, bu ko defee bu nga tëdd sa kër nelaw, doo nekk di jaaxle di ay pompe. Ñun daal loolu moo ñu arrangé, ñu defoon fi ay canal, ndox mi génn daal, loolu mooy solution bi kese loolu. Te chaque 2 heures danaan julli fii, mais timis tamit doo mën a julli fii, sa kër ngay jullee tamit doy na waar.
Sonn sonn bay bëgg a dee. Bu suba ba tey ñu ngi ci di ngacc rek, di ngacc, néeg yëpp a feesoon. Suba ba tey ñu ngi ngacc, sonn nañu lool. Xaw ma nag nu ñuy def rek ba ndox mi évacuer.
Ba léegi demagul.
Ba léegi demagul, mu ngi nii ci biir kër gi. Mu ngi nii, maa ngi ci gisoo fi mu ne kii yoon bi ma wut mu dem. Sonn nañu lool nag, sonn suba ba tey ñu ngi ci.
Lan ngeen di wax maire bi fi nekk?
Ah, mu dimbale ñu, wutal ñu ay canalisation, wutal ñu fii si diggu mbedd mi. Su amoon benn canalisation kon duñu sonn. Su tawee rek ñu ubbi ko, ndox mi yëpp évacuer, mais duñ ko def. Depuis ay ati nii la ñuy dundee, ay ati at nii la ñuy dundee.
Xale yi di fos ci mbir na ndox bi, ndax duñ ci jëlee yenn.
Xale yi dañ ciy jëlee feebar. Man sànq ba tey maa ngi dàq seen yaay yi, ñu ngay nelaw, bàyyi leen ci mbedd mi. Ah, dafa am ay sax, am ay salte, lu ne ngi ci. Mais xale yi doo dégg, ku nekk yaa ngi bàyyi sa doom mu ngi traîner. Du ñu jël seen doom yi téye ko ci biir kër yi, mënuñu ci dara. Man dàq naa ba sonn, mais dañoo bañ. Sànq ba tey maa ngi dàq, sonn nañu nag, nañu maire bi dimbale.
Ndox mi bëri na, naka ngeen ko dundee tey?
Waaw, ndox bi ñoo ngi koy naqarlu parce que tamit lu mënta ñàkk la quoi, ndogal suñu borom la, xam nga. Mais tamit lu ñuy ñaax mooy lenn la ko mooy maire fi nekk, heure campagne day jot ñu ñëw wax seen wax yi neex: bu ngeen ma falee dinaa leen defaral lii, bu ngeen falee lamp yi, bu ngeen falee canal yi nii. Ñu ànd ak ñoom seen wax yi dëgg, ñu ànd ak ñoom fal leen. Comme tey jii ñoom war nañu mën a ñëw fi si koñ bi, xool koñ bi, xool nu mu mel, parce que tamit gis nga xale yi ñu mel ñi ñëpp si dugg si ndox si xuus, mën nañ jox feebar, mën nañ jox ay jàngoro. Kon maire bi, ñaari maire ñoo fi ne, ñaari maire ñoo ñu sekk, muy Modou Gueye mi gagné, mujjee gagné Djiddah Thiaroye Kao, ak Bédou Ba mi nekk yàgg nekk Gounass. Tey boo di Gounass da doon taa taa yi métti, tey boo demee Gounass taawatul. Bédou Ba dëgg la, dox na si ay tànk, mais tey Baxdaad bañ juddoo ba léegi ñun ba tey day taa, xaw ñu lan la. Ngir Yàlla, instant dafa jot ñoom ñu ñëw ñu taxaw ñu defal ñu ay canalisation yoo xam bu tawee ndox bi day dem. Gis nga lii mën na jox ay feebar xale yi. Lii rafetul, rafetul si dëkk waaye quoi, ñu leen koy méttilu saa su nekk. Dafa jot tey ñoom bu ñuy politique dañuy wax wax yi neex ba ñu ànd ak ñoom fal leen. Kon tey nañ gëstuwaat nit ñi, da ngay gore boo waxee wax ju neex ba ñit ñi fal la tam, amal gor tamit nga ñëwaat taxaw askan bi. Dafa jot ñu taxaw askan fi, amul ay lampe, amul dara. Xoolal lii dafa ñaaw fii, taata amatul fenn, fii rek la des si géej waay, fii rek moo des si géej waay. Kon ñoom nañ def seen lépp, seen kéemtulaay kàttan, ñëw taxaw askan bi fii nii, ñu taxaw fii. Xoolal dafa ñaaw, booy lii pare booy ñuy feebar yooyu ñuy sonal, dafa ñaaw quoi. Kon maire ñoom dafa jot ñoom ñu ñëw taxaw Baxdaad. Baxdaad ñoo soxla ndimbal quoi, ndimbal boo xam ne kenn taxul di ñaan kenn lu ñu lekk wala lu ñu naan, mais lii nii ñoom seen wareef la quoi, ñoom te ñoo war a taxaw askan bi.
Ñu gis ne seen jigéen ñi suba ba léegi ñu ngi tànk ndox, kenn toggeegul. Loolu naka nga ko jàngate?
Di ko métti lu rek, suba ba léegi ñun si koñ bi di tànk ay ndox, di xam nga di defar yoon. Xam nga ñun luy waruñu. Ñoom ñu ñëwoon si koñ yi, dugg si kër yi, dugg si koñ yi naan ñëw leen ngeen fal ñu, boo ñu falee la leen defaral lii, boo leen falee ñu defar lépp, ay naxee mbaala rek. Moom bu mu fi toogee ba léegi maire rek la fi, maire bi la fi peinture gum. Boobu ba léegi mu bëgg a yàgg, war na mën a ñun soxla ñu ay maire bi ñu peinture maire bi de, parce que gox bi fii la ñu soxla ñu defar ko canalisation, xam nga lamp yi tàkk, loolu bu ko defee rek nice. Parce que fii insécurité bi dafa doy waar quoi, da ngay gis kuy war a xëy ragal a xëy, agression bi nii bul comprendre, parce que dëkk waaye bu lëndëmee agression dafay yomb. Kon ñoom ñoo war a taxaw askan bu baax a baax a baax. Lii dafa ñaaw te premier taw la, kon bu ñu tawlaatee leneen leneen ngay gisaat ñii seen kër yi taa ñu génn, duñu am fu ñu dëkk, duñu am lu ñu togg, duñu am lekk. Kon ñoom li seen kàddu la ñu war a jëfee quoi, saa su ne ñoo taxaw askan bu baax a baax a baax, soxla nañ ko torop.
Ndox mi moom yaakaar naa ne tungu ne du teew ñuy nataal, parce que gis nga boo xoolee ñeenti mbedd yëpp, suñu yaay yi mënuñoo génn, suñu papa yi mënuñoo génn, xanaa sax ñun xale yi ñoo ciy tane, nga xam dinañ mën a xuus si ndox mi. Te feebar bu bari buy dal doomu aadama ci taataa yi lay jóge, parce que des fois ndoxu foos yi aussi da ciy xaw a raxaale tuuti. Monsieur le maire nag ñu koy ñaan ngir jëmi Seydina Mouhamed, nekkul ñun lay jàppale, na jàppale suñu yaay yeeg suñu papa yi nga xamante ne ñoom bay nañ seen waar ba jëmi Yàlla tey jii nii. Affaire yi lii seen noflaay la waroon doon, mais warul nekk bu tawee rek ñoom ñu nekk ci biir kër yi du ñu mën a génn. Gis nga boo xoolee xale yi, xale yi ñooy dooni magi ëllëg, te yaakaar naa ne kuy sàmm sa réew, xale yi moo tax nga koy sàmm. Feebar bi bari na, nekkul hôpital moo koy dindi, waaye ñun ñoo war a fagaru suñu bopp, Dindil suñu bopp genre xeetu affaire yi, parce que bu xiinee rek ñun dootuñu nekk si jàmm. Waxuma la mu taw de, mais bu xiinee rek ñun dootuñu nekk si jàmm. Monsieur le maire nag, ci biir campagne yi gars yi doon nañ jàpp ci combat bi, ñun ñëpp dañ doon dem ci affaire yi pour ñun moom bu ñëwee changement dina am. Neewuñu sax changement du am, waaye it wàcc daanoo ci gën a gaaw. Bu fekkee lu mu war a defar la, na ko teel a defar, population bi mën si gis seen bopp pour ñu mën ko gën a jàppale, mën ko gën a jox confiance. Man daal loolu laa amoon lu may wax, parce que sonn nañ trop. Ñun buñ sañoon Yàlla day éliminer nawet, parce que nawet du suñu njiglaay, saa yu tawee dañuy am problème. Gis nga boo xoolee mbedd mi.
Nawet bi tàmbaleegul ngeen inondé, ndax di ngeen am xel mu dal?
Waaw kay, nawet bi tàmbaleegul ñu inondé, te mu leer la ne lii première taw la, xaw ma deuxième taw, kon xaw ma taw yi ñëw nu muy def. Ñu koy ñaan nag ngir jëmmi Seydina Mohamed rek mu ñëw jàppale ñu, jàppale suñu yaay yi, jàppale suñu doom yi, parce que sonn nañ trop. Ñu wax ko sonn nañ, ñu ñàkk ko wax sonn nañ, ñu wax ko ci télé sonn nañ, ñu muñ ko ak suñu biir xol, nekk ak moom suñu biir kër yi it sonn nañ ci. Comme nag yéen a ñu mën a dimbali pour moom mu mën a jot ci lii message bii nii. Dama bëgg moom na mën a jot ci message bi, mu xam ne carrément ñun sonn nañ ci ndox mi.
Sunu kër gi nii lay mel, day fees del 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 akum ndox, néeg yi fees, ëtt bi fees, wanag yi fees, doo xam sax fooy jaar ba mën a dem duus. Mbedd mi fees del, doo xam fooy aw ba mën a génn ci mbedd mi, mbaa nga dem jaay, mbaa def leen. Man bu xasee ba fees, man dootuma jaay, damay daal toog te Caaroy laay jaayee. Waaye du ma ñemee génn ci ndox mi, du ma ñemee xuus. At mu jot nag, at mu jot.
Da ngeen doon ŋàcc ndox mi nii?
Waaw, loolu xale yi léeg-léeg ñu ñëw ngaccal nu, léeg-léeg rek ñu ñëw ngaccal nu de, waaye dañuy sonn bay bëgg a dee.
Ndax di ngeen am xel mu dal bu ngeen gisee na taw bu njëkk la ngeen inondé ak te nawet bi des na?
Ah, des na moom, lu nu gaañ moom kay xam naa moom sunu fit daa dem na ma Yàlla baal. Sunu fit moom dem na ci moom. Man mi nga xam ne moom damaa ragal ragal nag, te bu dikkee damay yuuxu rek. Waa kër gi di ñëpp ñëpp dañ may yéem, ndax damay daal di yuuxu ca kaw di waa koñ bi ñëw leen. Sama borom kër dama daal saaga nangam daal sa ndey nga sa morom yi nekk ni nga nekk ci yuuxu ci kaw nit ñi. Man ne ko damay yuuxu, man ndox bii ci si man ñemewu ma ndox mi at mu jot nag.
Chaque année nii lay dundee quoi. Chaque année mère bi doon wax ak yow léegi sama yaay la, yaa ngi dégg, mais chaque année fii day fees del, doo mën a xëy, doo mën a def dara. Loolu la quoi. Waaw, léegi nag ku ñu si mën a dimbali moo gën quoi, parce que sonn nañ. Chaque année dañuy sonn, suñu lal yeeg suñu éponge yeeg yëpp day yàqu, yaa ngi dégg. Chaque année ñoo ñuy jënd éponge, di jënd di wuti lal, sonn ba bëgg a dee. Kon nag nañ ñu si dimbali ngir Yàlla quoi.
Inondation bi tey naka ngeen ko dundee?
Inondation bi tey moom métti na trop, moom métti na trop, parce que taw bi dafa bett ñëpp, kenn xëyul tey, kenn mënul dem fenn. Waaw, moo waral lii yëpp tey coow li. Waaw, mais ñoo ngi naan nag suñu mënee teg loxo nii suñu canal yi nii pour mu gën a egsi, nga xam ne dinañu mën a gën a def suñu liggéey quoi. Waaw, moom nag loolu rek la, problème boobu rek la ñu am. Canal yi moom ñëw na, mais dafa desee egsi. Comme naan nga fekkee Yàlla def na ñu am ku ñu dimbale ba canal yi mën a egsi fii, su ko defee ndox mi day mën a dem quoi, du toog. Parce que ëppoon na ni da ngay ñëw ba ndox mi fii la lay yem. Waaw, daf feesoon ba si kaw quoi. Mais instant Yàlla def na jàmm, ñoo ngi koy ŋàcc ndànk-ndànk. Di ñaan Yàlla daal ku ñu mën a dimbale rek. Waaw, xam nga rek affaire yi moom yaa ma gën a xam, teg ñu loxo ba ñu mën a am tuyau yi ba mu mën a egsi fii. Loolu rek ay problème bi fu mu toll nii. Waaw, ñoo lay jaajëfal nag, ñoo lay
Naka nga gisee tey mbënn bi ci quartier bi ak jafe-jafe yi mu fi jur?
Waaw, d'accord. En premier temps, je me présente, je m'appelle Léon Pape Gomis, sama tur artiste di Léon Fender, artiste musicien guitariste, formé à l'école des beaux-arts. Donc bu ngeen ñëwee ba sama tey, ba sama koñ tey di ba laaj ci affaire inondation yi, dina ma neex trop ma tontu ci quoi. Waaw, di leen gërëm aussi parce que yéen a ngi def seen liggéey, li ngeen def nii lu rëy la daal. Waaw, inondation bi fii moom vraiment xaw nañ fi am tuuti jafe-jafe. C'est vrai, am nañu ay canal, am nañu ay bassin, mais nu ñu tracement yu quartier beeg yooyu, waaw, dafa xaw a des quoi, des na tuuti quoi, parce que boo xoolee canal bi am na, mais rigole bi ak fi mu war a jaar ak yooyu, des fois day fatt, des fois entretien bi ñu ci war a def. Bon, ñuy ñaan wàllu waa mairie bi, yu mel nii su amatee ñu génn, bañ a toog seen oto yi wala seen clim yi, sànniwuma leen xeer nag, ñu génn comme ñun ay citoyen lañ, ay habitants lañ comme ñun, nuy dox ànd ak yéen di xool fan ak fan moo am problème. Loolu am na solo, toog sa bureau rek, voilà sama quartier nii, sama quartier nii. Man en tant que artiste gëwuma loolu.
Taw bi day dogg tàmbali tey, gis nañ ni inondation bi metti na lool. Ndax yaakaaroo mbënn mi gën leen a sonal te nawet bi jeexagul?
Waaw, mbënn mi moom, ah, moom dinañu gën a sonal parce que mooy li ma la wax rek, canal bi rek doyul quoi. War nañu mën a gën a defaraat ba mu gën a baax. Maanaam surtout damay wax ci côté mairie bi, war nañu recruter ay bonnes volontaires yoo xamante ni dañuy dox uniquement pour inondation bi, di xool quartier yi nga xamante ni ndox mi da leen di sonal wala yenn certaines kër yi, ñuy dem di leen dimbali, di leen jàppale pour ñu génne ndox mi, di ko mën a sànni mu dem ci canal bi. Parce que canal bi moom ci rue bi rek la nekk, mais xaw na sori yeneen kër. Ndox mi balaa muy daw bay ñëw fii, dañuy jël seen i paan, seen i siwo di bon, toute la nuit duñ nelaw di ko. C'est un peu désolant quoi, c'est un peu désolant. Ñu leen di ñaan rek di waslu àq, comme ñoom ñoo ŋànk li nga xamante ni moom mooy doxal réew mi, ñu ñëw jàppale ñu rek pour jéem a dindi loolu, mu jéem a dañ fii quoi.
D'accord. Sànq brossé nga question bi. Boo gisee nit ñi, borom kër yi sax la ñuy wax, maire yi, xale yëpp ñi di tànk ndox di ko këpp ci jamono boo xamante ne waroon nañu mën a ndékki ji, waroon nañu togg añ, waroon nañu nekk si yeneen activité, loolu ban yëg-yëg la lay def?
Waaw, en tant que comme man ni ma nekkee li nga xamante ni si domaine bi ma nekk, li ma mën mooy, xam nga, nous sommes des porteurs de voix, nous sommes des ambassadeurs, on est libre et libéré. Nous, on pense ce qu'on dit, on dit ce qu'on pense. Nekkuñu fekk kenn quoi, mais dañuy wax li nga xamante ni moo am. Métti na trop, métti na trop. Bon, des fois nga dugg benn kër, gis ndox mi, yow sa kër amul ndox, xam nga du la neex te sa dëkkandoo la. Donc il faut nga obligé jóg dem jàppale ko, même bu dee guddi gi sax di nga jóg dem jàppale ko parce que ay dëkkandoo ngeen. Waaw, parce que fii yaa gis dëkkuwaay dafa xaw a serré, banlieue la. Mais mooy li ma la wax rek, dañu war a comme ni ñu des fois may dégg ñu naan mairie bi yónni na ay nit pour ñu def set setal di kii. Set setal baax na pour propreté bi, mais yu mel nii su amatee dañoo war a jël ay nit, recruter leen, engagé leen pour ñuy dugg ci yenn certaines sites yi di xool ñan noo nekk si jafe-jafe yi. C'est important. Man mairie bi laay gën a waxal, mairie bi, monsieur le maire.
Li mairie bi waroon def, man Adama daa Dia, man maa mujjee dugg si kër yi, ku nekk joxe 20 000. Xam nga yow mii di laaj, souvent bu manqué yow yaay mottali. Ba ma laajtee mu manqué, ku mel ni man ak Tafa Tall ak Moussa ak sini maçon bu ñaawal bi alaw, waaw, ak booyu koñ yi, ñun ñoo volentu, ku nekk génnee 20 000, 20 000, li ci manqué li ñun ñoo ko mottali. Mooy tet yi ma la limal fii. Waaw, métti na trop. Xaaruñu si mairie, xaaruñu si état, ñun ñoo koy def. Mais nag am na loo xam ne mairie waroon na ñëw jàppale ñu si. Mooy lan? Dañoo soxla affaire yi gën a wàcc, parce que suba ba tey maa ngi fii, sama loxo yëpp dagg na, te weñ bii di ruux. Bu fekkoon tuyau yi wàcc na nag.
Ndox bi dafa fatt wala?
Dafa fatt, waaw, dafa war a wàcc, mais ñun amuñu moyen boo xam ne war na mun a wàccee affaire bi si biir canal bi. Léegi nag bu mairie ñëwoon fekk si ñu si suñu liggéey, kon day gën a yomb rek, waaw.
Gis nañu tey fii Géejawaay kër yu bëri dañu inondé, ndax xalaatoo di ngeen am problème yooyu te nawet bi day doog a door?
Non si, bañ a ka dañuy am problème moom. Waaw, samay morom mu bëri am na. Sam benn copain Samba Sall, man maa ko téyeloon xaalis bi mu war a sekkee gàllam, def na ci 700 000. Bu fekkee li may wax dangeen ko weddi, ngeen ñëw ñu dem ba këram. Këram a ngi fii tout près, ngeen xool. Sëkk na ko, mais ba tey des na. Waaw, ñun ay jeunes lañ, dañuy liggéey, xaaruñu dara si état, mais nag waroon nañ si jàpp. Waaw, defuñu fi dara ba si ni maire bi fi nekk, xaw ma na la tudd, Modou Gueye xaw ma, defuñu fi tous. Lii ñun ñoo ko créé. Man maa dajale si kër yi, kenn ku ci nekk nga génnee si sa moyen li nga yor. Waaw, dafa lu ñu tous. Bu campagne jotee nag ñu ñuy sonal. Waaw, nañ bàyyi yooyu, ñu ñëw gëstuñu.
D'accord, ndax gënul woon yomb ngeen wut ay moto pompe ak yooyu?
Non, moo moto pompe pourtant lii ko gën de, mooy regard bi ñu créé nii moo gën moto pompe. Gars yi kay bu ñëwoon ñu dimbali ñu, ñu mun ko wàccee ba suuf, bu towee rek lépp day dem. Parce que moto pompe day laaj ngay dajale di jënd essence wala gasoil, mais lii moom laajul essence, lii si suuf la nekk. Bu towee rek da nga koy wutal yoon wala nga tijji fi nga fat mu dem. Lii moom yéen a teg seen bët. Waaw, waa Sénégal, yéen moom bu site yëpp meloon ni yéen, Sénégal dina jëm si kanam. Maa leen di gërëm, di leen ñaan seen site bi Yàlla na raw si site yëpp. Waaw, yéen moom yéen a ngi dox si jafe-jafe ak askan bi.